الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا.
الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وكرمه وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، والصلاة والسلام على نبينا محمد أحسن البشر خلقا وأكملهم أدبا وآله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، إن الدين عقيدة وعبادات وأخلاق، وأخلاق تقوم عليها المعاملات. لذا أشاد الإسلام بشأن الأخلاق وعظم مكانتها. Ñoo ngi sant Yàlla mi bind doomu aadama ci anamu bindin bi gën a rafet, mu teral ko ci biir ay mbindeefam, màggal ko, yëkkati ko moom doomu aadama. Ñu ngi sant Yàlla ci teraanga jooju, waaye ñu ngi ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla saxal ci sangam ba, ci sunu sang bi, ci sunu imam bi, ci sunu kilifa gu magga, sunu sëriñ ba, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ku Yàlla bind moo la gën a rafet jikko, gën laa rafet ay teggin. Ci loolu la dund, ci loolu la yar njabootam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal subhaanahu wa taala. Ñu ngi ànd di màggal Yàlla ci sunu taxawaay bi, di ko sellal, di ko wéetal, di ko bàkk, di ko kañ, di ñaan loolu yal nañ ci dund, yal nañ ci dee, yal nañ ci dekki ëllëg daje ceeg Yàlla sunu borom. Mbokk jullit ñi, diine lislaam ay ngëm-ngëm la ak ay pratique, di ay jaamu Yàlla ak ay jikko. Loolu rekk mooy diine ci ay jàngaleem ak ay buntum yu mag. Lii ay pas-pas la ak i ngëm-ngëm, lii di ay jaamu Yàlla yu Yàlla sant jaam ñi. La ca des nekk ay jikko yu Yàlla sant jaam ñi ñu melowoo ko pour seen dundin ak jëflante mën a rafet. Tolluwaay boobu jikko am nag, nga xam ne mooy ñetteelu pàcc ci pàcc diine yi, mais mooy côté bi nga xam ne mooy représenté ab dundin ak i nekkin ak ak jëflante. Ndax pas-pas sa digganteeg Yàlla la, pratique yi ngay def ci ay jaamu Yàlla li ci ëpp sa digganteeg Yàlla, mais li nga xam ne moom ngay dundandoo ak sa moroomu doomu aadama yi di ci jëflanteeg ñoom mooy jikko. Tolluwaay boobu jikko am moo tax lislaam jox jikko gëdd, teg ko ci place bu kawe ci diine. Yàlla xamal ñu ci làmmiñu yonent bi ne diine bokk na, maanaam jikko bokk na ci li tax Yàlla yónni yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: innama bu'istu Li utammima makaarimal axlaaq. Daa mel ni dara taxul Yàlla indi ma fii ci àdduna lu dul ma rafetal, ma matal jikko yu rafet yi war a am ci àdduna. Lislaam ci wane daye jikko def koo lëkkaleeg pas-pas ak ngëm-ngëm. Mu wone ne fu pas-pasu nit ki toll ci rafet ak wér, normalement fa la jikkoom yu rafet war a toll. Ñoom ñaar bu ñu teqalikoo dañuy ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum islaaman ahasinukum axlaaqa. Ki leen gën a rafet lislaam mooy ki leen gën a rafet jikko. Mu wax ci beneen xadis ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqa. Su ngeen bëggee xam ki gën a am ngëm Yàlla, parce que ngëm Yàlla duñ ko gis, ay nattukaay lañ ko wutal. Mu ne waaye bu ngeen bëggee xam fi ngëm Yàlla nit ki toll ci rafet ak mat, na ngeen xool ci ay jikkoom. Bu jikkoom rafetee rek, noona la ngëm Yàllaam mate, noonu la ngëm Yàllaam toll. Islaam àgg ak jikko ci dine fu jikko ju rafet nekkul, ngëm Yàlla newu fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa imaana liman laa amaanata lahu wala diina liman laa ahda lahu. Ku jubul boo ne am nga imaan du dëgg. Mu ne ko amul kóllëre, doo sàmm démb, doo sàmm xarit bu yàgg, nu ne ngay mel. Nee na kooku bu ne am na diine, na ngeen ko weddi, bu leen ko gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yajtamiu shuxa wal iman fi qalbi abdin abada. Jikko yu ñaaw du dajeeg ngëm Yàlla ci xolu nit mukk. Mu jël ci jikko yooyu benn jikko mu représenté leen ñoom ñëpp, muy nay. Mu ne nay bi bokk ci jikko yu ñaaw yi, moom ak ngëm Yàlla du ñu bokk daje ci xol. Kon fu ngëm Yàlla gu mat nekk, jikko yu rafet daf fay nekk. Fu jikko yu ñaaw nekk, ngëm Yàlla ak pas-pas bu wér ak diine nekkatu fa. Foofu la lislaam teg jikko ci côté lëkkale ko pas-pas, ci côté lëkkale jikko ak pratique yi ñuy def ci jaamu Yàlla. Yàlla def ñoo xamal subhanahu wa taala ne bokk na ci li tax mu di ñu jaamuloo Yàlla, di ñu julliloo, di ñu woorloo, di ñu ajloo, mooy suñuy jikko rafet. Gisoo Yàlla ne wa aqimi salaa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sax leen di julli, ndax julli bokk na ci li tax ma sant leen ko mooy mu fóot seen xol. Wala Yàlla bëgg suñuy jikko rafet, bokk na ci li tax mu sant ñu xeetu jaamu Yàlla yi ñuy def yépp. Waaye diine lëkkale jaamu Yàlla yi ñuy def ak jikko ci beneen anam. Mu wone ne koo xam ne say jikko rafetul, loo mën a defal Yàlla ci ay jaamu Yàlla doo ko jariñoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna suu al xuluq la yufsidu al amal kama yufsidu al xallu al asal. Mu ne moytu leen jikko yu ñaaw, parce que jikko yu ñaaw day yàq ay jëf, ay jaamu Yàlla yu nit def ba pare, comme ni vinaigre di dagge lem, boo ko ci sotti woon mu yàq ko ba kenn dootu ko mën a jariñoo. Nee na noonu la jikko ju ñaaw di def ay jëf. Yonent bi joxe ay misaal ci loolu ci dundam yu baree baree bari bari. Dañ koo tàgge benn jigéen bu mënoon a julli, mën a woor, mën a joxe azaka ak saraxe. Ñu tàgge ko ko ne ko dem na, waaye problème am mooy rek da daan lor ay dëkkandoom. Yonent bi ne leen laa xayra fiiha, bu leen mottali kooku, Yàlla xamal na ma ne ma nga sawara. Yonent bi nettali ñu sallallahu alayhi wa sallam benn waay buy ñëw yowmal qiyaam ak julli yu mat ak koor ak azaka, ay jaamu Yàlla yu bari yu ko Yàlla nangul mu ay tiyaaba. Mu ne waaye jikkoom yu ñaaw yi mu doon dund tax na ba jëfam yooyu jariñoowu ko, ndax am na ku mu jëwoon, am na ku mu jëloon alalam, am na ku mu saaga woon, am na ku mu sosaloon. Te yowmal qiyaam bàkkaar ak tiyaabaa fa nekk, ñooñu dañ koy sam, ku nekk di laaj àqam. Yonent bi nee na ñuy tibb ay tiyaabaam di ko jox nit ñi, di tibb ay tiyaabaam di ko jox nit ñi. Bu ay tiyaabaam jeexee ba tey am nañu mu desal ay àq, fayu leen ci seen alal, ci seen der, ci seen njaboot, lor yu bari.
Ngir jikkoom yu ñaaw. Nee na ñooñu dañuy taxaw ñu tibb seeni bàkkaar ñoom, comme amatul tuyaaba bu mu feye, ñu tibb bàkkaaru nit ñi xëpp ko ko, daal di koy dugal biir safara. Kooku dara xañu ko jaamu yàllam yooyu lu dul ay jikkoom yu ñaaw yu mu doon dund ak nit ñi. Amma li nga xam ne mooy jëflante, xam nañ jikkoog pas-pas, xam nañ rapport bi jikko am ak jaamu yàlla. Kaay ñu dem ci rapport bi jikko am ak jëflante. Gis nga, jëflante moo gën a lëkkaloog jikko ci buntu lislaam yépp. Nan la jëflante di rafete su fekkee ne jikko rafetul? Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku ngeen nar a jëflanteel na ngeen xool jikkoom. Bi muy wax ci wàllu takk soxna, dafa ne: iza raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawiju. Su ngeen gisee ku ngeen gërëm diineem wante ngeen gërëm ay jikkoom, na ngeen ko may soxna, na ngeen ko may soxna. Yonent bi xamal ñu ne amul benn jëflante bu nit ñiy jëflante jikko ju rafet lal ko lu dul jëflante boobu day rafet. Waaye amul benn jëflante bu nit ñiy séq jikko yu ñaaw lal ko lu dul jëflante boobu day ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna rifqa la yakunu fi cheyin illa zaana wala yunzau min cheyin illa shaana. Lii di teey ak ndànku ak def ndànk, te muy benn jikko ci jikko yu rafet yi, mu ne jëflante bu mu lal jëflante boobu day rafet, waaye jëflante bu loolu amul jëflante boobu day ñaaw. Yonent bi paase na ak jikko ci wàllu jëflante foofu, dafa wone ne suñuy jëflante su ko jikko yu rafet lalee, yàlla dugal ci loxoom, barkeel ko, yombal ko, rafetal ko. Mu ne waaye jëflante yi su dee ay jikko yu ñaaw a ko lal, nara worante, nara naxante, nara noonoo, nara bañante moo lal li nga xam ne mooy jëflante yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla da ciy génnee loxoom, barke denc. Loolu bi ko yonent bi wax ci njaay bi gënoon a siiw la joxe misaal. Mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam ne: albayi'aani bil xiyaari ma lam yaftariqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wa in katama wa kadaba muxiqat barakatu bay'ihima. Ñaar ñi siq njaay ak njënd muy jëflante, nee na ñoom suñu dëggoo, kenn ku nekk leeralal morom ma, bañ koo nëbb dara, bañ koo jéem a nax, bañ koo jéem a wor, nee na yàlla day barkeel seen jëflante boobu, def ci barke. Nee na waaye su fekkee ne dañoo warante, nëbbante ay sikk, fenante, nee na yàlla génnee barke ci seen jëflante boobu. Nga gis kon yi ñuy séq yépp ñun ci ay jëflante, barke yàlla da ciy dugg su fekkee ne jikko yu rafet lal na ko. Su koy ay jikko yu ñaaw lalee, barke bi yàlla génn ci. Yàlla nañ ci yàlla musal. Ginnaaw bi lislaam xamee wone tolluwaayu jikko, dafa soññee nag ci ay jikko yu rafet, xiir ci nit ñi, ñaax ci jullit ñi ci anam yu bari. Bokk na ci anam yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mbaax li ñuy tudde baax mu ngi làqatu ci ginnaaw jikko yu rafet. Mu ne albirru xusnul xuluq. Benn waay moo ñëw ne ko nu may def ba baax? Mu ne ko say jikko na rafet, su say jikko rafetee rekk nga baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soññee ci jikko yu rafet, mu xamal xeetam ne ki gën ci yéen fa yàlla mooy ki gën a rafet jikko. Mu ne inna min xiyaarikum ahasinukum axlaaqa. Ku bëgg a bokk ci ñi gën fa yàlla na nga rafet jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe ci jikko yu rafet, mu wax ne yàlla joxul kenn xéewal gu gën a rëy gannaaw gëm yàlla, xéewal gu gën a rëy jikko yu rafet. Mu ne ci xadis bi ñu ko laaj ne ko maa xayru maa utiya al insaan, li yàlla yi jox nit di ko xéewale nit ginnaaw gëm yàlla lu ci gën? Mu ne mooy jikko ju rafet. Mu mel ni tey boo doon laaj ay xéewalu diine, ay ndombi tànk diine ginnaaw sa ngëm yàlla, li nga war di bari looy ñaan mooy yàlla defaral ma samay jikko, yàlla may ma ay jikko yu rafet. Ci soññee ci jikko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne nit dina amee ci ay jikkoom yu rafet yu muy dund ak nit ñi tuyaabay kuy fanaanoo julli te du nelaw, ak tuyaabay kuy yendoo woor te du mos a dog. Nee na yàlla dina fay nit tuyaaba bu tol noonu ci ay jikko yu rafet yu mu am di ko dund ak doomu aadama.
Ndax ñu ngi bàyyi xel tolluwaayu jikko? Kuy yendoo woor di fanaanoo julli dundam yépp, nga yem ci say farata, mais sa jëflanteeg nit ñi, sa séq ak nit ñi, say jikkoog nit ñi rafet, Yàlla fay la tiyaabaam ak tiyaaba yi ngay am ci say farata. Xam nga fu yonent bi àgg sallallahu alayhi wa sallam ci soññee ci jikko yu rafet? Xam nga fu mu ci àgg? Dafa wax xeetam ne leen: ñi ma gën a bëgg ci yéen, ñu nar maa gën a jege ëllëg yowmal qiyaam, ca ëttu yowmal qiyaam, su ma dekkee ñu dekki sama wet, maag ñoom su ñuy jéggi siraat, su may dugg àjjana maag ñoom, su ma demee biir àjjana fi ma dëkk sama wet la ñuy dëkk. Nee na ñooñu ñooy borom jikko yu rafet yi ci yéen. Mu ne ñi ma gën a bañ ci yéen nag, sama xeet, yéen ñi gëm Yàlla, ñi ma ci gën a bañ, ñu nar maa gën a sori yowmal qiyaam ba mën naa am duñ ma gis, mooy borom jikko yu ñaaw yi. Déglul lislaam bi sa diine mu wax la fan la jikko toll, soññ la ci beneen anam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min shay'in asqalu fi mizaani al abdi al mumin yowma alqiyama min xusni al xuluq. Nee na ginnaaw bu gëm Yàlla weesoo, amul benn jëf bu ñuy teg ci balance su jaam bi yowmal qiyaam bu gën a diis jikko ju rafet. Amul. Benn waay daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñiy dugg àjjana ña fay ëpp, lan moo leen fiy dugal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: taqwallahi wa xusnul xuluq. Ñiy dugg àjjana ñi ci ëpp li leen fay dugal ñaari aspect yi la: ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Subhanallah, déglul waxu yonent bi. Ragal Yàlla mooy defar diggante nit ki ak boroomam, jikko ju rafet mooy defar diggante nit ki ak ay moroomam. Mu ne ñaari jikko yi moo ëpp lu muy dugal nit àjjana, te ñoom ñaar ñooy ànd saa su nekk. Ni ragal Yàlla nit ki toll, noonu la ay jikkoom di toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa garantil néeg ak kër ca àjjana yu gën a kawe waajoo xam ne rafetal na ay jikkoom. Nee na kooku man maa ko garantil aljanna. Mu ne: ana zaimu baytin fi a'la aljannati liman xasuna xuluqu. Fallahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allahu, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk julit ñi, gannaaw soññee boobu ci ay jikko ak wone boobu lislaam wone tolluwaayu jikko ak nit yi nit di mën a doxe ndànk ba dugg àjjana, nga koy gis muy temp, nga defe ne deful daara, te fekk jiitu na ñëpp. Lislaam wone loolu yëpp ci jikko yu rafet. Kaay leen ñu xool fu xeetu yonent bi toll ci jàngale yooyu. Mbokk jullit ñi, yonent boo xam ne bu ñu taxawalee yonent yi yowmal qiyam, mu tiim ñëpp ci ay jaamu yàllaam, tiim ñëpp ci ragal yàllaam, tiim ñëpp ci jikkoom yu rafet. Yonent boo xam ne amul benn yonent bu bàyyil xeetam jàngale yu mat ci jikko yu rafet yu toll ni li mu bàyyil xeetam. Kaay leen ñu taxaw ak xeet woowu, ñu seet ñoom fan lañ toll ak seen jàngale yonent, fan lañ toll ak seen digal yi nga xam ne seen ab yonent digal na leen ko. Mbokk jullit ñi, maag yéen ñoo gisandoo li xeet biy dund ci ay jikko yu ñaaw. Ci ñëpp, jikko yu ñaaw yi bàyyiwul góor ñi, bàyyiwul jigéen ñi, bàyyiwul mag ñi, bàyyiwul ndaw ñi. Ak kàccoor gu fés ci jeunesse bi, ak ñàkk yar, ak ñàkk pastéef ak jom boo xam ne loo ci wax am na loo bàyyi. Col gu bon Jaxasoo góor ak jigéen, ñàkk kersa ci ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi. Waaye demal ci kuusu borom alal yi, danga fay fekk nay, fekk fa jël seen alal di ko utiliser pour ger, ba réew mi àgg foo xam ne ku gerul bokkoo. Mooy fii kenn bokkatu fi, ku amul loo gere rek demoo, doo dem. Jëflanteeg riba ci borom alal yi ba tey, yoral nit ñi ay àq yu bari, téye ko, dem di maye alal fële di ci ngistal. Moo xam ci wàllu àdduna la ak lu mbaayam, léeg-léeg sax mu gën a doy waar mooy bor yi nga yoral nit ñi feyoo leen ko, yaa ngay dem gën a dunle taalibe yépp àddiya ci sëriñ ba nga koy jox, te fekk yaa ngi yoral nit ñi ay bor yu dul jeex, feyuloo leen ko. Yoral réew mi ay impôt yu dul jeex, feyuloo ko. Soo ñëwee ci kuusu njiitu àdduna yi, nax seen population ba ñu wóolu la, nga wor leen, la nekk ci réew mi ci koom nga aakimoo ko. Néew yërmande lool ci njaboot gi. Loolu mooy li ñuy gis lu baree bari ci suñuy njiitu àdduna. Jikko ju ñaaw ci bérébu àttekaay yi. Mbokk jullit ñi, néew na lu nit di am dëgg ci bérébu àttekaay yi te fekk amul alal, amul xaalis, amul juddu, amul taxawu. Néew na. Jeng ci nañuy àttee, tooñ ca nañuy àttee, foqar ñi àq ñu néew doole ña ca nañuy àttee. Boo ñëwee ci fi ñu doon xalaate jikko ju rafet ci këru diine yi, di nga fa seetlu lu bari. Diine ju woyof lool, nekk ci say programme, julli jot nga continuer, dajale nit ñi, wax leen lu mat 2 heures de temps, doo leen ne seen diine, seen jàpp, seen yowmal qiyaam, seen àllaaxira. Ci milieu boobu bari na lool rawante àdduna ak xëccoo àdduna, bari na lool réeral ñi topp seen gannaaw, bari na ci. Soo ñëwee ci fonctionnaire yi, ci jikko yu yàqu yi ba tey, sàggane sa liggéey, heure bu la neex nga xëy, heure bu la neex nga wàcc, tayal lool, toog fi nga toog, ku romb nga laaj ko lu mu lay gere, jëflanteeg ñay soxla ci béréb boobu jëflante yu ñaaw ci ay ñàkk teggin ak jànniwaate ak lu la neex def. Sunuy commerçant ñu ci ëpp amatuñu yërmande, ku ñu mën a rendi rek dagg sa bopp, di wax ci marchandise loo xam ne nekku ci. Yii ma wax ci ay yàqu-yàqu jur na ay problème yu bari ci société bi. Diine ji yàqu na ba ci sax lenn ci kilifa diine yi. Sunuy relation diggante baay ak doom, diggante soxna ak jëkkëram, diggante buur ak ay njabootam, relation yi ñaaw na lool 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 lool. Jikko yu ñaaw yooyu ma wax ci kuusu société bi tax na jëflante yi ñaaw. Ñaar ñoo fekk ñuy jëflante, kenn ku nekk mu ngi xalaat nu mu mën a naxe morom mi, nu mu mën a gaañe morom mi, nu mu mën a triyande morom mi. Société bu yàqu, fen bu siiw, wor, jëflante bu ñaaw, wow xol, sàgganeeg njaboot, sàcc, rey nit, naan sàngara, dorog, yooyu mooy li jikko yu ñaaw yi jur ci biir société bi. Mu jur lu gën a dangereux loolu yépp, mooy ñu bon ñi nag ñoo fés. Ñoom ngay dégg lu gën a bari ci rajo yi, ñoo moom télé yi, ñoo moom émission yi. Boroom xam-xam yi Borom jom yi, borom jikko yu rafet yi, ñu làq leen ca gannaaw, amuñu kàddu, amuñu. Loolu jur suufeel gu ñu suufeel xam-xam ak ñiy yëngatu ci xam-xam. Amuñu benn dayoo ci société bi. Kenn mooy fo fële am ay milliards, kenn mooy mband fële wooy fecc tuuti mu nekk ab star. Émission buy ubbi moom la ñuy ubbi, kuy invité moom ngay invité. Boroom xam-xam yi jotatuñu ci nit ñi, jotatuñu ci télé yi, jotatuñu, jotatuñu, jotatuñu. Ndax bu jikko yi yàqoo ba ñuy saytu àdduna bi nekk borom jikko yu ñaaw, seeni morom borom jikko yu ñaaw comme ñoom dong la ñuy fësal. Mbokk yi, lii yépp am na ay cause ak i sabab. Sabab yooyu bi ci jëkk mooy réere gu ñu réere sunu diine ñun ak sori ndigali Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla bi mu ñuy wàccee ci àdduna def ñu ne woon li ma leen di leerale àdduna, niital leen ko, mooy diine. Feeg yéen a ngi ci jàpp, dara du leen mënal dara. Kon sori diine, réere it tolluwaay bi jikko ju rafet am ci diine, tax na ba yittewowuñ ko, duñu réviser suñu bopp, duñu xool fu ñu toll ci jikko yu rafet. Bokk na ci li yàq jikko yi mooy bëgg àdduna, bëgg alal, bëgg jigéen, bëgg daraja, bëgg yëkkatiku. Yii nii tax na nit yàq ay jikkoom ba tàyyi, def lu ñaaw ba tàyyi, am melokaan wu ñaaw ba tàyyi ngir bëgg àdduna kese. Bokk na ci li yàq suñuy jikko mooy roy ñu dul julit, roy ñu dul julit, niru niru lu ñu dul julit. Jàngale yu rëy yooyu ñu sunu imaam jàngal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu am lu kenn amul, am ku ñenn amul, mu leeralal ñu lu kenn mosul leeral, dañ ko fa ne ñukk ñun dem di jéggaani ay jikko. Boo toogee ba dégg julit ñi ni ñuy nawe tubaab yi, mbokk julit ñi, lu xew? Lan moo xew? Tubaab yi ñoo civilisé, ñoom ñoo avancé, ñoom ñoo développé, ñoom ñooy jëflante jëflante bu rafet, ñoo xam àqu nit. Loolu est-ce que dund nañ kook ñun? Fan lañ ñu fekkoon biñ fiy ñëw? Lan lañ ñu def biñ fi ñëwee? Nan lañ ñu réerale sànke ñu biñ fi ñëwee? Nan lañu continuer ak ñun di ko def ci sunu koom ak sunu alal ak sunuy régime ak bàyyi luñ ñu dara? Ba tey dañ leen di tàcc, di leen naw. Jikko yu rafet ya ngay gis ca ñoom ci seeni biir ak ku ñu bëgg a nax ak la leen arrangé, jikko yu rafet yi lislaam di jàngale, danga koy jëflanteeg sa doomu bopp, di ko jëflanteeg koo mosta xam, parce que Yàlla moo saytu loolu. Ma wax ne seen lu bon lañ ñu jox, lépp lu ñu baax li jël nañ ko. Ñu di leen roy, roy leen bokk na ci li yàq jikko yu bari ci ñun. Ñàkk ay royukaay yu ñu teg ci kanamu ndaw ñi ak société bi, ñuy wax ak ñoom. Indi benn borom xam-xam bu mag, indi ku liggéeyal réewam ba retraité, mosul tardé, invité ko. Indi jigéen ju mosta fay ci biir sëyam, mosul xuloog borom këram, nga defal ko, invité ko émission. Indi xale boo xam ne bi ñu defee BFEM wala bac wala benn moo jël première ci Sénégal, nga teral ko, kii ko. Yooyu indi kilifa diine boo xam ne du fu mu nekk mu ngi xool askan wi, mu ngi waaraate, mu ngi yedde, mu ngi wax ak état, mu ngi wax ak ñëpp, nga defal ko émission, wone ay modèle. Loolu amul. Bokk na ci li yàq sunuy jikko mooy ay média yoo xam ne dañuy màbb waaye tabaxuñu. Seeni émission, seeni génn, seeni sortie, seeni plateau, seen lépp li ci ëpp luy màbb jikko la, lu koy yàq la. Dara gënul gaaw ci yàq jikko, màbb jikko ci li nga xam ne mooy média yi. Bokk na ci li yàq suñuy jikko te moo ci mujj mooy ay njiit, njiitu àdduna ak ay njiitu diine yoo xam ne duñu ay royukaay. Ci wax lu dul dëgg, ci naxaate, ci woraate, ci saagante ak di xasante ak di xeex ci place yi ñu war a toog Nasal fa askan wi ay loi wala dara, di fa xuloo, di fa xeex, di fa saagante. Nas allah salaamata wa. Ay kilifa diine ci wàll wi yenn yoo xam ne itam yu mel noonu mooy seen mbir. Ku ñu jekkoo sa xaalis jël ko, wut ay projet yoo xam ne dañ leen koy financer, ñu dem def ci lu leen neex, bàyyi askan wi nii, ak yoo xam ne da ngay wax ba fi sa baat jeexe te du jeex. Bokk na ci li gën a ñaawal jikko yi mooy gannaawal bi ñu gannaawal alxuraan ak jàngale yi lislaam, indi yeneen jàngale yoo xam ne ci programme yooyu luy rafetal jikko nekk ci wala néew na ci lool. Xale day mën a jàng ci jardin ba àgg am ay lijaasa yu kawe, du mos a taxaw ak ay matière yu solide, yu leer, yoo xam ne ay comportement, ay jikko lay tabax ci nit. Loolu dafa sunu programme yi loolu amu ci. Loolu moo tax diplôme yi nekk fi, xam-xam bi nekk fi, mais ay jikko yu rafet day néew. Li gën a rëy loolu yëpp nag mooy ay lobby, ay lobby yu nekk ci ginnaaw état yi di financer pour yàq ay jikko ak màbb ay jikko ak ñaawal ay jikko. Mbokk jullit ñi, sur suñuy jikko rafet, fi ñuy daaneel suñu xutba mooy fokk ñu delluwaat ci diine. Boo xamatul fa nga jëm, da ngay, boo xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Ñu jàng suñu diine, ñu jàppandu ci suñu diine, ñu dellu ci suñuy aada yu rafet, yar ci suñu njaboot. Nañu yittewoo yar ci tolluwaay yépp. Waajur yi yar, yar, yar. Jàngalekat yi yar, formateur yi yar, entreprise yi yar, ba ci fa ñuy liggéeyee, ci fépp dafa war a am ay yarin, ay anamu yarin yu ñuy defee ci ay nit ñi ay jikko yu rafet. Bokk na ci liy rafetal suñuy jikko mooy suñuy njiit fexe ba doon ay royukaay. Bu ñu jékki woon ne dañuy teg luwaa foo xam ne ci réew mi, ku ñu xam ne mos ngaa fen benn yoon ci sa dund doo fi mën a nekk président, mos ngaa mooy Yàlla ci jigéen benn yoon doo fi mën a nekk président, mos ngaa sàcc alal ci benn yoon depuis bi nga majeure ba bi nga fi nga toll ñu càmbar ko, boo mosee am benn der bu ñaaw ci alal doo nekk suñu président. Loolu suñ ko tegoon, kon ka ñuy tànn mu nekk suñu président dina nekk borom jikko yu rafet. Waaye ku gën a mën a wax rek ak ku gën a mën a maye xaalis ak yooyu noonu mooy suñuy nattukaay ci suñuy njiit. Nasallah salaamata wal afiya. Bu ñu bëggee suñuy jikko rafet, suñuy kilifa diine fokk ñuy génn, comme Yàlla jox na leen baat, nit ñi di leen déglu, ñuy wax ak nit ñi ci jikko yu ñaaw yi lu bare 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 bari, lu bari. Waaw, wax ma benn yoon ci at mi. Gis nga, wax ak nit ñi dafa war a tolloog na yàqute toll ci ñoom. Nu yàqute toll rek, noonu la addu kay defar war a toll. Yonent yi daawuñu tëju, daawuñu noppi, daawuñu seetaan. Dañ daan dem di fekk nit ñi ba ci marché ya, di génn dëkk ba dëkk pour wax ak ay nit foofu. Soo demee, Yàlla yi kese nga leen di wax, doo leen wax dara ci say mbiru bopp, yedd leen, waar leen. Loolu am na solo lool ci kilifa diine, rawatina ci jamono jii ñu nekk, ndax nit ñi ba tey dañ leen a jox nopp, di leen déglu. Loolu nag dañ ca war a profité ci wax nit ñi lu leen di jëriñ lu baree bari. Sunuy média, sunuy télé, sunuy rajo, sunuy lépp, ñu fexe ba ay programme yar ak ay programme yuy defar jikko nekk ci. Mbokk jullit ñi, ni jikko yu rafet toll ci ab société, noonu la fa dal di toll, noonu la fa jàmm di toll, noonu la fa dund bu neex di amee. Waaye nu jikko yu ñaaw yi toll ci société, noonu la seen dund di mettee, noonu la seen dund di ñagase. Gis nga, foo tourné dajeek ku la tooñ. Tooñante, lorante, reyante, sàccante, yàqante, fexelante, jibarante, lool rek. Société boobu day mujjee mel ni ñoom ñëpp dañ leen a dajale, dugal leen ci benn fuur, deewuñu, dunduñu, parce que seeni jikko dafa ñaaw, seeni wax day ñaaw, seeni jëflante day ñaaw, seeni séq day ñaaw. Looloo tax néegu sëy yi léeg-léeg gis nga day mel ni néeg boo xam ne sawaraa fa nekk. Non, non, 3 weer la ñuy ànd, dégg nga, ke mel ni xaj ak muus. Tas yi bari. Jikko yu ñaaw yi bu yàqoo, bu melee noonu ci société rek, ñàkk jàmm gaaw. Loo teg yaa ngi xalaat ku ko sàcc. Booy liggéeyloo nit, yaa ngi teg sa bët ci moom.
Boo sàgganee dina yàq sa liggéey, yàq sa alal, yàq sa matériel, ba pare nga fay ko sa xaalis mu dem. Ab miir bu ñuy tabax boo xam ne borom jënd na fer, jënd na xeer, jënd na ciment, ñu tabax ko noonu ba kii kuule poto yi te benn fer du ci nekk, ciment ba du saf. Nga laaj yow lu ñu lay fay ba pare jël matérielu jàmbur di ko jaay, di ko sàcc, di ko nasallah salaamata wal afiya. Ñu dajale alal ju bari dénk la ko, nga defe ne loola li ci des mooy paase ko rek dem tukki. Ku xëy yaa ngi wër koo nax. Loolu moo fi am. Looloo tax société bu yàq ay jikkoom moo ciy gën a loru, société bu defar ay jikkoom moo ciy gën a jariñoo. Ñu daanele waxu borom xam-xam ba ne wa ida usiba alqawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim mataman wa awila. Société boo dem fekk seen jikko yi ñaaw, nee na boo tax bu la neexee nga dëj leen, ñaanal leen, jullee leen, te xam ne dee nañ. Su seeni jikko ñaawee rek dee nañ. Jullee leen, nga ñaanal leen, te xam ne ñii pare nañ. Beneen borom xam-xam ne wa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Nee na civilisation yi ak xeet yi li leen fi bàyyi mooy jikko yu rafet. Su seen jikko yu rafet jeexee, nee na jeex nañ. Moo tax civilisation bii ngeen di gis ci Occident du mën a yàgg, du mën a durer, du mën a toog, parce que dafa taxul ci kaw ay jikko yu rafet yu dëgër. Ci kaw tooñ la taxaw, ci kaw lor la taxaw, ci kaw noggatu la taxaw, ci kaw yaama neex la taxaw. Ku am doole loo wax ñu ne waaw, ku ñéew doole loo wax kenn faalewu la. Loolu nag civilisation yi bu taxawee foofu, ñiy arbitré àdduna bi mel noonu, na leen wóor ne seen nguuru du yàgg, ndax Yàlla du seetaan loolu. Allahuma ahdina li ahsani al axlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anna sayyi'aha, la yasrif anna sayyi'aha illa ant. Baal leen àq, baal nañ leen àq, déwénati leen, yal nañ ko fekkee ay déwéni déwéni déwén, te bu ñëw dàq morom ma. Yal na lu ñu gën a yàgg ci àdduna, sunu ngëm Yàlla gën a yokk, sunu ragal Yàlla gën a yokk, sunu diine gën a yokk. Yàlla moomum xéewali asamaan, moomum xéewali suuf, yal nañu ko saawaanal, baawaanalal ñu ko. Yal na Yàlla defaral ñu sunum réew. Sunuy kilifa diine, yal na Yàlla def ci seeni dënn ragal Yàlla, def ci seeni dënn xam-xam, xiir leen ci ñu wommat jaam ñi, jëme leen ci diine Yàlla ji, ñu mën a ànd ak ñoom ëllëg ba dugg aljanna. Sunuy kilifay àdduna, yal na Yàlla def ci seeni xol yërmande bu ñuy am ci seeni askan. Képp koo xam ne décidé nga ñoo yërëm, décidé nga ñoo jàppale, am nga yéene sàmm ñu, aar ñu, yal na Yàlla kàttanal la, Yàlla yombalal la. Képp koo xam ne nag nax ñu ak wor ñu kese moo la tax a jóg, yal nañu Yàlla musal ci nga jiite ñu. Yal na Yàlla def jàmm ci sunuy kër, jubaat la ñoog sunuy soxna. Yal na Yàlla jubal sunuy njaboot te teg leen ci siraatal mustaqim. Feebar yi bari na lool, waaye yal nañ ci Yàlla aar. Lañ ca dal yal na ko Yàlla saafara, lañ ca dalagul yal nañu ci Yàlla sàmm. Ñi tëdd ci lal yi hôpitaux yi, yal na Yàlla saafara leen. Sunu mbokk julit ñi jiitu, yal na Yàlla yërëm leen. Amatuñu kenn ku dul Yàlla, kenn xamatu leen ku dul Yàlla, kenn xamul ci lu ñu nekk ku dul Yàlla. Fa ñu nekk kenn mënu leen faa fekk defal leen xéewal ku dul Yàlla. Kon Yàlla, yal na nga ñu féete ca ñooña. Sunuy baay lañ ak sunuy maam yu nekkoon di góorgóorlu ci lislaam lu nu mën. Yal na nga leen yërëm, yal na nga leeral seen bàmmeel, yal na nga jéggal seeni bàkkaar. Yal nañu Yàlla musal ci fitnay àdduna, yal nañu Yàlla musal ci fitnay tooñkat yi, yal nañu Yàlla musal ci fitnay iblis ak seytaane ak njabootam. Yal nañu Yàlla musal ci ñàkk, musal ñu ci bekkoor, defal ñu naataange ci sunu réew, def ko ci mboolem réew yi julit. Fële ñu jëm muy yowmal qiyaam, suñ fa dekkee, yal nañu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal nañu nandal ca kaw saraam, yal nañu jiitu ñu topp ci ginnaawam di dox ba dugg aljanna, daje faak teraanga Yàlla subhanahu wa taala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله.